Bisu 24 bisu sant Yàlla la. Ma bëgg nag kii li muy wax mooy Yàlla rek moo fi nekk, keneen nekk fi, loolu rek lay wax. Ma bëgg nag ñi toog ci seen yéeg, ñi ci ginnaaw ñëpp, ñu ànd bàkk Yàlla, tawassul, dugalaale ci sunuy soxla, sunuy aajo yépp, ñu fekk ko at yu bari. Ku ko bëgg a fekkee déwén, waxal baat bi. Ku bëgg say aajo faju, waxal baat bi. Demal.
La ilaha illallah, illallah. Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha, la ilaha illallah, illallah. Intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intihaa.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intihaa.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intihaa.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intihaa.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, Illallah.
Loxo ca kaw.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intihaa.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, illallah wa intihaa kalami.
Baat bii la gaa yi àggee ci maqaama yépp. Baat bii ci la Serigne Touba jaar ba jot li mu yor. Baat bii ci la Cheikh jaar ba jot li mu yor. Ku am cër ci baat bi nga jaar ba jot cër. Ma bëgg nag baat bi buñ tuddee Seydi Hadji Malick, moo ko tuddoon léegi, ñoom délégué yëngatu. Bu ma tuddoon Serigne Touba léegi, gaa yi yëngatu. Bu ma tuddoon Seydina Limaamu, Seydina Jom mbëkk ci bi. Waaye ñuy bàkk Yàlla. Sëñ Mamadou sax tey mi ngi yëkkati loxo. Xanaa Mamadou bu yëkkatee loxo, ngeen yëkkati loxo nag. Sëñ Mamadou, demal na ko ñëpp.
La ilaha illallah, illallah.
Ko Yàlla, Yàlla faj sa aajo.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha, la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intihaa.
Serigne Modou ne la ilaha illallah, illallah intihaa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Ñu ngi koy wéetal moom Yàlla ci léppam. Ñu ngi koy wéetal ci léppam, ci ay turam yi nga xam ni moom rek moo ko amee, ci ay meloom yi nga xam ni moom rek moo ko amee. Ñu ngi koy wéetal, seede ni amul benn buur bu dul moom.
Sëñ Ablaye daan wax ni diggante daaw ak ren jëfandikoo na ci lu nekk, rey na fi, toroxal na fi, teddal na fi. Chef de village daaw fii la toogoon ak ñun, tey fekkewu moom rek a ko sañ. Waaye nag bu nu bakkee Yàlla mu yóbbaale sang ba di bàyyi laay alayhi salaam, xam ngeen ni nag am na koo xam ni moom mooy borom yëf yi. Sëñ Paana, Sëriñ Ablaye bi muy def 24 décembre ak 31 décembre ak 25 ak léegi, boo ko xoolee at yu bari la. Seyna Diop def na ci waxtaan wu am solo. Xoolal ba muy ñëw fii kër Issa Ndiaye fii di fi def 31 décembre, ñoom sëñ Mamadou ak sëñ Paana mag ñi dar. Loolu yàgg na, moo tax lépp moo ko moom. Ma bëgg nag te ñu ngi ci ginnaaw këram, kër gii ci wetam, nee na fi la ko sëñ Touba fekk bëccëgu nar a kam mu nelawul, ñu lëngante mu dugg ci néegam ci ëtt bii. Ëtt bii defar na fi, def na fi lu nekk, daje na fekk ku ne. Maam Abdoul Aziz Dabakh fekk na ko ci ëtt bii. Koo yaakaar ci réew mi fekk na ko fii ci ëtt bi. Jazaaka.
Jazaaka Baay Abdoulaye. Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Anañu sopp waay.
Ay jërëjëf, jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Yàlla fay jasaaka Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Baay boy. Ñun amunu sa fay, jazaaka maam Boy Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Alaaji. Na la Yàlla fay jasaaka.
Jërëjëf.
Baay boy.
Jërëjëf.
Abdoulaye Baay Abdoulaye, jërëjëf jasaaka.
Jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, jërëjëf.
Serigne Ablaye, liggéey bu rëy bi mu liggéey ci réew mi, ci àdduna bi, xanaa yelloo na jërëjëf nag. Xanaa ku Yàlla jox gémmiñ ak i loxo bu naan sëñ Ablaye jërëjëf, te ñi ci ëpp ba muy daj coono yi booba ñun daanaka juddoogunu, bu naan ko jërëjëf nag, ñun ñëpp war nañ cee ànd, parce que Baye Laay ku njëkk a wax, maam Seydi wax ko ko, maam Njoon wax ko ko, maam Babacar wax ko ko, Baye Raan wax ko ko, Baye Sidité wax ko. Kon yell na ñu ni ko jërëjëf. Damaa xamul nag waa Kajoor, waa Tayba ak waa Ngaaxam ak waa Malika ak waa Ndakaaru, ñan ñoo gën a bëgg Sëñ Ablaye. Tey laa koy xam tey. Jazaaka.
Jazaaka Baay Abdoulaye. Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Waaye loxo yi ca kaw,
Baay Abdoulaye.
Baay Général, jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Ay jërëjëf, jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Na la Yàlla fay jasaaka baay boy.
Jërëjëf.
Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Ñun amunu sa fay, jazaaka maam Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Alaaji. Yaa nu defar jasaaka baay boy Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Waaw kay.
Ñun amunu sa fay, jazaaka maam Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Alaaji. Baay yaa nu defar jasaaka baay boy.
Waaw kay.
Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Ma wax ni Pape, bu leen baare ñooñu di ñëw, may leen leen yoon, xat na foofu lool. Ma wax ni ndijaay Ousmane mii toog ak Baye Modou Ndiaye, xam ne dinañ ñëw. Ndijaay Ousmane nee na bis dañu nekk ngaa xam ñoom ñu toog, ñu andil sëñ Ablaye ñam añ, mu woo leen, ñu gàntal. Waaye góor gi baax na rus, woowaat leen, woowaat leen ba ci yàgg mu yuuxu leen, gëdd leen, ñu daw ñëw.
Muy leen xanaa xamoo leen ni am na ñoo xam ni ku bokk ak ñoom ñam sa yaram araamal safara.
Wallaahi.
Waaye xéewlu leen waay. Kooku mooy Seydi Abdoulaye. Jazaaka.
Jazaaka Baay Abdoulaye. Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Baay Baay Laay jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Baay Baay Laay jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Ay jërëjëf jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Yàlla fay jazaaka Baay booy Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Ñun amunu sa fay jazaaka maam Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Abdou Baay Mbay Laay jazaaka Baay booy Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Ñun amunu sa fay jazaaka maam booy Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Abdou Baay Mbay Laay jazaaka Baay booy Abdoulaye, Baay Abdoulaye jërëjëf.
Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Na la Yàlla fay jazaaka Baay booy Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Ñun amunu sa fay jazaaka
Alaaje Baay yaa nu defar jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Yàlla fay jazaaka
Alaaje Baay yaa nu defar jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye jërëjëf. Alaaje
Waaw kay Pape.
Baay yaa nu defar jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye jërëjëf jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
maam booy
Yàlla fay jazaaka Baay Abdoulaye Baay.
Waaw kay.
Baay yaa nu defar jazaaka Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Yaram wi daa tàng. Fii du idda de, fii gaa yi mbapata fi nekk. Waaw kay, Yàlla Yàlla fayal ñu. Kooku moom laay di xool naan ko am nga ndam di Cherif du faaxal bu doon.
Waaw walaay wa nooru bun nooro xalilu rabbe.
Di Sërif Abdu faaxal bu doon wa nooru bun nooro xalil.
Abdoulaye Jaw am nga ndam di Cherif Abdou faaxal bu loxo ca kaw am nga ndam di Cherif Abdou bayu baana laay am nga ndam di Cherif Abdou bayu Momodo am nga ndam di Cherif Abdou bayu Mbay Laay Jaw am nga ndam di Cherif Abdou faaxal bu doon wa nooru bu nooro xalilu rabbe.
faaxal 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 Abdoulaye am nga ndam di Sërif Abdu faaxal bu doon wa nooru bu nooro xalilu rabbi.
Abdoulaye Jaw bismillahi nu door way wu jëm Loxo ca kaw bismillahi nu door way wu jëm Laay.
ci Baay Laay. ci Baay
Jaayu leen bismillahi nu door way wu jëm ci Baay Laay. Di lay bégal sama way yow sa tubu yonen
Alaaji Abdoulaye am nga ndam di Sërif Abdu faaxal bu doon wa nooru bu nooro xalilu rabbi.
Abdoulaye Jaw ñun dañuy mën a gëm say Loxo ca kaw ñun dañuy mën a gëm say Waaw walaay waaju xamul bu la laajul du xam yonen
kiraama dooma. kiraama dooma. Baayu Bay Laay Jaw am nga ndam di Sërif Abdu faaxal bu doon wa nooru bu nooro xalilu rabbi.
Damay échauffé wu rek. Seyna laay waxtaane na thème bi, Seyna waxtaane te thème bi doy na sëkk. Waaye idda Serigne Mamadou, xam ngeen ni incha allahu fan yu néew Moo des ci li ñuy dëkkmal ñun ñëpp ay fan yu néew. Xam ngeen ni woote bi, appel bi, ñaata fan a ci des? Bareetul, bareetul. Te laat laayeen bu ne wala képp kuy soppe Baay Laay, bu nu tolloo ci waxtu yii da ngaa war a bég. Moo tax gis ngeen ahlu laay Idrissa ajjuma tey bég rek, parce que danoo toll ca weer wa, mu des ay fan. Seeni libaas sa maam ci fan yu néew ñuy waajal woote bi, mu taxawoon moom dong ànd ak boroomam, du ndijaay, du bàjjen, du taalibe, du kenn, moom rek ak boroomam. Bisu dimanche taxaw ca kaw montagne yi, li Yàlla moom lépp wëru, géej gi Yàllaa ko moom te alak na ci lu def na ci lu nekk, asamaan si Yàllaa ko moom def na ci lu nekk, suuf si Yàllaa ko moom alak na ci ñu nekk. Loolu dong nga ko wër ak ngelaw li, Yàlla def na ci lu nekk. Mu taxaw yëkkati baatam bu rëy boobu mu yëkkati moom dong, ñu ni dof na, dof na, ba ñenn ñi jëli soxna yan ko mayoon. Kon ñoom confirmé na ni dof na, parce que ku wérul mënta nekk ak wërta nekk ak ku wér jigéen. Moom dong ba ñu koy waajal appel yi passé, boo ñëwee xool nga xalaat ni kenn taxawoon fii ak yoor yoor la wuy si ak ña toog ca kër ya. Képp ku gëm kooku jamono yi da ngaa war a bég. Sa waa ji nag, sa waaja ndama nga ca, gàccaa nga ca. Sa waa ji ndama nga ca, gàccaa nga ca di. Waaye ñun sunu waa ji ki ñu Yàlla booleel di Bàyyi Laay, ndam rekk a ci ne.
Ajiba!
Waaw, ku d'accord ni ki nu àndal ndama rek, ndam rek a ca ne, yëkkatil sa loxo. Li ma bëgg nag di ko ñaan sëriñ si bokkuñu si ñoom sëñ Mamadou ak sëñ Paana, waaye ñoom sëriñ Idda ak ña ca des sañ ñaa ko. Dama bëgg ñun ñëpp ñu taxaw wax baat bi, taxaw aajiboo bii Pape di wax, ñun ñëpp ñu ànd wax ko, parce que ajibu daayallaahi la bàyyi laay wax, ñëw leen wuy si woote Yàlla. Koowoo mu ni nit ak jinne, kon nit ñi mu woo ñëpp a ngi ci biir, wàlliw bi mi ngi ci biir, xutbu yi ñi ngi ci biir, yonent yaa ngi ci biir, ñëpp la woo. Képp ku am cër bàyyi laay woo na la. Te ku woo gaynde ba mu ñëw ci yow musiba am. Ki ngay woo boo ko sutul te mu sut la, bu ñëwee musiba am. Ma bëgg ñun ñëpp ñu taxaw wax baat bi ajiba.
Ajiba!
Loxo ca kaw.
Ayaama saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Imaam Laay ne ajiba daayalaay yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Baay Laay ne ajiba daayalaay yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Na ñëpp toog. Ajibo daa ayalaay mooy baat ba
Baay Laay woote mooy
baat ba yoon
neen woowe woon waa Makka ak waa axlu saam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waay waay, aji boo daay Yàllaay mooy. Ana loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi. Yaa aji boo daay Yàllaay mooy.
Baat ba Baay Laay woote.
Wax leen aji boo daay Yàllaay mooy.
Baat ba Baay Laay woote.
Wax leen aji boo daay Yàllaay mooy.
Baat ba Baay Laay
Woowe woon waa Makka ak waa
ahlu Shaam, la ilaha illallah, la ilaha.
Oustaz Sakhir ne baat ba Yonnen woowe woon waa Makka ak waa
ahlu Shaam, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lu mu leen jox?
Dal di nuy jox baatu tawxiid, baatu
lixlaas, loolu mooy.
Bay Laay dal di nuy jox baatu tawxiid,
baatu lixlaas, loolu mooy.
Yee baatu laa ilaaha illa Laahu gëm
xayrul anaam, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, imam tourné, waxatul Baay Laay, waxatul Maam Seydi, mu tourné xool kuréel bi, kuréel bi ñi gëm Baay Laay. Ahlu laay ñoom lanu jagleel xeeti may noo
am nga ne
képp kuy sàkkoo ci xeewal Yéen lay wax, yéen.
jàppale.
Yaa axlu laay doom lanu jagleel xeeti may noom. Yaa axlu laay doom lanu jagleel
xeeti may ñoo am nga ne.
Yaa axlu laay ñoom lanu jagleel
xeeti may ñoo am nga ne.
Yee képp kuy saakoo ci xeewal jàppale noo am ma xam.
La ilaha illallah, la ilaha.
Oustaz Sakhir ne képp kuy saakoo ci xeewal jàppale noo
am ma xam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Imam tëb na Baay Laay Idrissa di wax gaa yi gëm Baay Laay. Ahlu laay ñoom lanu jagleel xeeti may. Du benn may de, dégg nga imam? Ahlu laay ñoom lanu jagleel xeeti may noo
am ngëneel.
Képp kuy saa
koo ti xeewal jàppale noo
am ma xaaya.
Dégg nga waa imaam loo wax? Ni waaju leen méngoo dinay am ndam ëllëg yawmal xiyaam.
Waaju leen bañ baa mu xas leen alku dootul doon.
Imaam waxul Baay Laay de. Imaam waxul, jël na li Yàlla jox Baay Laay. Ñi ko gëm lay wax, ñi ko gëm. Ahlu laay ñoom lanu jagleel xeeti may noo am ngëneel. Képp kuy
saakoo ti xeewal jàppale noo am ma xaaya.
Waaju leen méngool dinay am ndam
ëllëg yawmal xiyaam. Waaju leen bañ baa mu xas leen alku dootul doon ala.
Boo yëree ma
xaalahu seyxul suyuuxi kon nga xayam dootuloo def def la feeñoon maa di yan Seydina Limaam.
Ruuga moo def jantu njolloor
suux ci Isa Ruuhu Laay, Seydi Isa Ruuhu Raxmaan xëy di sam-sam fil anaam.
Fekk baayu
Abdoulaye mi Seydi Isa Ruuhu Laay dem Kajoor fil bayti Maamuur lan ko wax faatum limaam.
Dégg nga imam? Fekk baayu Abdoulaye mi
Seydi Isa Ruuhu Laay dem Kajoor fil bayti Maamur lan ko faatum limaam.
Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci appel beeg jàmm.
Amin ya rabbi.
Xéewal la, tawfeex la, parce que Baay Laay tax a woote, waaye mag ñi ñëw, waaye ñi ñëw ñëpp kenn dellu. Bu dul woon dëgg ku ñëw dellu.
Wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen Yonent Bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Maam Baay Laay yonnen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bu dul woon dëgg, gaa yi dellu, waaye kenn dellu te ñëpp ñëw na. Li mu waxoon maam Njaag, di ko Njaag, mu di ko laay, mu di ko fii du sàmmukaay, fii naanukaay soow la Ndakaaru. Mu di ko Njaag, Ndakaaru du sàmm, du sàkkum sàmmi nag, naanukaay soow la fii. Moo tax Libaas Ñang ni ba tey leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na.
Waaw.
Ñu ngi laay laay
di roy Baay Laay Léegi kay ñu ngi laay laay di roy Baay Laay ci diine.
ci diine.
Ñépp ngay laay laay di roy Baay Laay ci diine.
Bàyyil woote bi, waaye xoolal, xoolal lii baawaan ba tey. Leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na.
Waaw.
Ñëpp a nguy laay laay
di roy Baay Laay ci diine.
Loxo ca kaw, ñu ngay laay laay di roy Baay Laay ci diine. Ñépp ngay laay laay di roy Baay Laay ci diine.
Billaahi am na, ñëpp a ngi laay laay di roy Baay Laay ci diine.
Di roy
Baay Laay ci diine.
Ba tey leer yaa
ngi baawaan,
réew mi fees na. Ngi laay laay di roy Baay Laay.
Seen loxo ca kaw, ñu ngay laay laay di roy Baay Laay ci diine. Ñépp ngay laay laay di roy Baay Laay ci diine.
Ba ci yàgg Baay Jàmm ni xayartuma diin, Baay Laay jël na ndam.
Waaw waaw.
Ku dem
lay na muy jaayoo.
Sant leen ku dem lay na muy jaayoo ñañam la. Ku dem lay na muy jaayoo ñañam la.
Libaas nee na coupe bi yawmal xiyam lañ koy feete. Xam nga boo jëlee coupe fii, finaliste bi jël coupe fii la koy feete. Libaas ni déedéet, ñun ëllëg. Xayartuma diine, Baay Laay
jël na ndam la. Waaw.
Waaw, fu ñu koy feete? Mu ni ku dem ilayna
muy jaayoo
ñañam la.
Du fii de. Moo tax mu ne ku dugg bàmmeel xam ma. Bàyyi Laay nee na ku dugg bàmmeel xam, ku ñëw ci alamul xay bi xam may kan. Xayartuma diin, Bàyyi Laay jël na ndam, ku dem ilayna
muy jaayoo.
Ba ci yàgg. Bu nu ko toppee waxtu waa ngi dem, waaye Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci bis bi, ñu fekke ko ak jàmm. Xalifa bi Yàlla defal ko ci tawfiix, xam ni mooy njaal beenu appel, mooy premier appel am. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam lu rëy, ak rakkam yëpp, ak njaboot gi yëpp, ak taalube yëpp, ak soppe yi. Alhamdulillahi alladi ahsana ta'bir alkainat fa xalaqa al arda wassamawat wa anzala maa alfuraati min almu'sirat fa axraja bihi alxab wannabat wa qaddara al arzaq wal aqwaat wa xafida bilmaakulaati xuwa alxayawaanat. Wasalaatu wassalaamu ala Muhammadin dawi almucjizaati albaahiraat walxujaji alwaadixaat wa ala aalihi wa sahbihi ala marri alawqaat ila yawmi ixyaai rufaat. Bi amri min Allah ittabacna arrusul alayhim alsalaatu wassalaam liyakunuu lana adilla. Wa bi xiyaarin minhu jacala hadihi alumma axira ummatin wa arsala ilayhim xayrahum fa adda al amaana ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها. ذلك البشير نفسه من بشر بظهور رجل في آخر الزمان عند انتشار الظلم وكثرة الفتن وتفكك الروابط الأسرية وانعكاس القيم وعدم الاستقرار وغربة الدين. يقول صلى الله عليه وسلم: يأتي زمان على أمتي القابض على دينه كالقابض على جمرة من النار. في عالم كهذا مضطرب فكريا وسلوكيا، حيث ساد الاختلاف والتعصب العرقي والحزبي والسياسي، أمر الرسول صلى الله عليه وسلم باللزوم للبيوت والتزام السكوت حتى يظهر المنقذ الموعود المهدي المنتظر. والحمد لله إذا اصطفانا من الأمم لنكون من أمة محمد صلى الله عليه وسلم ومن نسل المهدي ومن أصحابه وأتباعه، فملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا، فهو فيض يغمر الآفاق وبركة لمن لبى دعوته وآواه ونصره. أتى بجميع الحلول من شتى الأبعاد، إيمانية وسلوكية وقولية، ومحى عن أتباعه داء الصراعات والاختلافات، وألف بين قلوبهم فصاروا إخوانا، وأزال عن قلوبهم التعصب بكل أنواعه والتطرف بكل فنونه، فصاروا جسدا واحدا. وقد كرس سيدنا إمام الله جهده في غرس مبدأ الوسطية على عقول أتباعه لاستئصال جذور الفكر التعصبي قبل ظهور ثمارها السامة، وزرع في الجيل الصاعد العدل والاعتدال. يقول تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Baay Laay alayhi salaam ci ñaari wàccuwaayam yépp, démb ak tey. Di ñaan Yàlla suñ jotaay bi, Yàlla na ko Yàlla nangu, def ko muy njëggal ci woy dawlu yépp, waaye def ko muy fajub aajo ci ñun ñi fi desandi. Jiital ci ki Yàlla jiital ci bopp yoon wi, di sunu waajur, di sunu soppe, Seydi Muhammadul Amin al Khalifa. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla aar ko, Yàlla na Yàlla àggale ko ba naal yi mu naal ci yoonu maamam wi mu mottali ko, ànd caag tal ak fekke. Xam ngeen ni moom moo daan taxawee kaamil bi ci at yi paase yépp. Loolu di tedd nga am, di mbaaxam. Loolu di tedd nga, di baax, di woyof, parce que am na ñu jombale seen bopp ay géew, am na ñu jombale seen bopp ay géew. Moom na loolu dalu Sëriñ Ablaay. Sëriñ Ablaay daana wax ni benn laayeen, benn laayeen bu nekk ba Casamance te gëm Baay Laay kese mu nekk, jaral na ma ma jóge fii fekk ko foofu. Mu ni benn laayeen wala laayeen yu bare yu nekk Yëmbal fii te Baay Laay jaralu leen dara, dana jaraluñu maa yëkkati sama tànk. Kon Sëriñ Mamadou Lamine, lim ñu doon defal fii mbaax la, woyof la. Sëriñ Ablaye 24 décembre yi moo ko daan róoñu, di ànd ak ñii di soli dara, di ñëw toog ci saal yi di waxtaan ak ñoom. Te moo ne ma nga takk garab yam takk yépp. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko noteel ci njaboot gi yépp. Imaam Saxiir dafa am melo bu mu melal Baye Mandione idda dadi Mandione yaay ki xam duniya bi ngay wuutu boodul woon ku mat kon nu saawaatoo ba tey dootul yem. Xam nga li garaaw mooy Imaam Saxiir waxul Seydina Mandione yaa bari xam-xam, parce que xam-xam amul place foofu. Waxu ko yaa ragal Yàlla, dani ko Mandione yaay ki xam duniya. Kon bokk na ci melokaanu kilifa mu xam àdduna. Serigne Cheikh nee na ku jàng téere yépp Ba mu jeex réere penc mi, mu ni yaa gën a dof ñépp. Mu ni boroom wàlliw bu amul xel, boroom xam-xam bu am xel te ragal Yàlla ku ëpp njariñ société bi. Loolu lañ tudde alfataana. Yàlla da koo joxoon yonent yépp. Ku muy yónni da lay jox tëralin, nga xam tëralin, xam àdduna, am vision. Xoolal sëñ Ablaye ba muy ñëw ay 24 ak 31 décembre ci ay saal, ba tey ñëpp di ko def. Xoolal gis-gis bu gudd boobu mu amoon. Déedéet, terewul xale yi de, dafa ñëw solu, ñëw toog, xale yi ñëw toog. Waxu leen bu leen baali de, bu leen fecc. Daa ñëw fexe ba uuf njabootam yépp ba duñ tala dem fenn. Moo tax melo boobu dafa baax ci kilifa. Adduna xam ko du xas, tagg la ci kilifa. Imaam sax yi ne ku njëkk a tagge Seydina ma ñoon, yaay ki xam dunya, yaay ki yeewu, yaay ki xam tëralin, yaay ki xam société bi, yaay ki xam njaboot gi. Yàlla na Yàlla defal ko sëriñ bi, dollil ko ko bu baax a baax ak njabootu Baay Laay gi yépp. Amuñu fayam. Nëga ni daaw la àndoon ak ñun avant ren di ñëwaat, Yàlla jox ko kaale. Yàlla na sax te yàgg te barkeel, wàcce ko ci rakkam yépp, Seydi Maam Libaas al alimul allaama, waaye imaam Seydi Abdullah, imaam Maxtaar ak njabootu Baay Laay gi yépp. Seyna yaakaar naa ni léegi la dem, nga xam ni Yàlla seede na ni waxtaanam duñ bëgg mu bàyyi, man boog duma bëgg mu bàyyi, ndax xam-xam bi ak li muy wax mu leer na la kii loolu lay dund. Seyna benn mooy la am, moom la ko ñëpp xamee. Li muy wax boo ko seetee ci moom gis ko. Yaakaar naa ni thème bi ku ko doon wut si jël nga ci lu doy sëkk. Moo tax ñu dugg rek di animé tuuti. Bokku ñoo nag ñoom idda suñu yos tey yemamaay, waaye li Seyna wax doy nañu sëkk te mat na sëkk. Macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokku teraangaam, yokku xéewalam, seetaanulu njaboot gi benn yoon. Du ci programme yi dañuy dajeek moom de, léeg-léeg day jékki-jékki ni xaas ci kër gi, xool njaboot gi delluwaat. Léeg-léeg ci mag yi sëñ Ablaye yi am ku feebar, mu wax njàmm ñu dem jële ko clinique mu fay wala mu dem seeti. Li muy wax lépp daf koy dund. Yàlla na Yàlla yàggal ko, dëgëral ko. Sëriñ Mamour sànq la yeewee ko, ñoo ànd ci suba gi avant démb kaamil bi, julli gi, macha Allah. Sëriñ Mamour amuñu fayam. May dégg sëriñ Paana muy wax ni ñoom bi ñuy nekk ndaw néegam fu leen doon seetaane télé. Tey bu soxlaa néegam day dem ci biti ban pare ak soxnaam musoo ko ñëw uuf ñu uuf bu rafet. Sëñ Mamour maanaam xol bi dafa sell, lu waay yor doyul ci moom, tey bëgg mu dolle. Musta am kenn xaar ma Yàlla. Yàlla na Yàlla fayal ñu. Ñoo ànd ak moom sànq lañ ko yeewi Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Xam ngeen ni chaque année ñooy bokk kaamil bi, te ku ne xam na xataayam, waaye njaboot rek macha Allah. Moom it Yàlla na Yàlla yokk xéewalam, yokki teraangaam, di wàcc ci Serigne Mamadou. Serigne Mamadou damay wax ni ku ko xool defaraat sa toogaay ci yar, ci teggin, ci mbaax, ci woyof. Fan yi yépp ñoo ànd bis bi lépp. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi. Moom nag bu moom pour mu yëngu moom des fois soo da ñëwoon jaabante sarax ñaari yoon rek sëriñ bi yëngatu. Ñooñu yar dañ daan toog ci ëtt bi, ñu toog, mu toog ci piliyaan bi ak ñoom, ñu teg ataaya yi, ñuy jàng ci ñoom. Yàlla na Yàlla fay professeur Serigne Pana.
Macha allahu, moom it di sunu mag, di sunu xarit. Bay wax ni buñ toogee fii bay jàng aaya, joué na ci rôle bu mag a mag a mag ci tette ñu, ci mbugal ñu, ci nangam. Dama koy faral di nettali de léeg-léeg bi nee ma tukki na, ànd naag sama yaay ba nu ubbi néeg bi, ba ma visité ba xool ba gisuma kenn, waaye ba tey gaw ma ni tukki na. Ma ni amaana mën naa xam sa waay daa bëri ay kii. Wër naa, toog naa 15 jours laa xam ni nag bi sëñ Njàmme ñëwee laa xam ni sa waay tukki na. Loolu mag ju baax rek a ko man. Bu ñu sëñ Mamour déggu la sëñ Mamadou, moom rek la. Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yàggal. Baye Njàmme, macha allahu, idda Baye Njàmme dama koy ñeewante, Yàlla xam na ko. Dañuy julli saa tasbih rek mu dem kër Seyna, moo koy jëli ba këram andi bu muy sëlmal muy dem. Te bu ko neexoon mu toog fii. Saa bu 24 bi desee daanaka 20 jours tey jàpp kurusam nekk ci ay riyaada. Loolu mag yu baax rek ko man. Kon sëriñ bi Yàlla na Yàlla fay. Soxna Magu fu mu féete? Waaw kay, sëriñ Abdul Ahad moom mooy sama patron. Moom it xam ngeen ni ci lii la nekkoon ba tukki. Groupe bâche responsable yu bari la ci yoroon, xale yu bari Malika moo leen ci formé. Yàlla dogal mu tukki, di mag ju baax ju tedd. Boo demee bâtiment am la muy xëy di sóor ca ña fay toog ci njaboot, da nga koy yërëm. Loolu nag laa xarwa. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yokk. Sëriñ Omar di caat di sunu lépp, macha allahu. Sëriñ seeni mu bàyyiraan kii way juram da daan wax ni lu nar a dal ahlul bayti na ma dal bayraan. Loolu duy caaxaan di. Ah, déggaguma, déggaataguma ko wax, déggaataguma ko. Lu nar a dal ahlu bayti ci musiba, ci balaa, Yàlla teg ko ci sama jëmm ji. Kon nga xam ni jëmm ji dëgër na, waaye ruux ci dëgër na. Sëriñ di ku tedd, di ku baax, bokk ak ñun Malik, lu fi yëngu mu taxaw ci lépp nag. Sëriñ bi Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla barkeel. Baay Libaas moo sëriñ Muhammadul Amin, macha allah, moom it ku ne xam na taxawaayam ci wetu way juram. Yaakaar naa ne mi ngi woon bitim réew bi natt bi ñëwee ci way juram, mu bàyyi lépp, bàyyi liggéeyam, bàyyi lépp, ñëw pour jàppale sang bi. Loolu mbaax la, di sunu wëllëre, di sunu xarit. Yaakaar naa ni bii mooy programme yu bari am ci dëkk bi. Sëriñ bi ñi fi nekk doy nan ko sëkk te mate nan ko, waaye danaan ko demal dolleeku ci. Loolu mbaax la ak ñi mu àndal. Sëriñ Omar, macha allahu, wàcc ci mag yi dëkk bi yépp. Sëriñ Idda moom dama koy mujje. Ñi sopp Idda nan def nii, waaye moo xool Cambérène dégg naa 30 millions lan teg. Xam nga Idda tey saboote, dafa joxe woon jamono yële ay 10 gaay yi di xaw a di mu dem 30 ñëpp arrière. Waaw, ñoom papalaaya ku ne commencé war a taxaw di xool. Idrissa jërëjëf, Idda jërëjëf, Idda jërëjëf. Ëhlulaa yi passé yépp, saa bu jëlee micro ni sama bisu rakk ji. Waaw, loolu, mais loolu rëy na, loolu rëy na. Ñu am programme mu ñëw fii bàyyi léppam ñëw di seede suñu jëmm yu doy di loo xam ni xam nañ ni daa bëgg rek ñu góorgóorlu, waaye la muy wax lépp mbaax gi yëpp ci moom la nekk. Di jàmbaar ci diina ji, ñëpp xam taxawaayam ci groupement central, fédération, dëkk yépp ci àll bi fépp mu am fa taxawaay bu mat sëkk. Waaye ba pare nag am xol bu ubbeeku, waaye nag laa garwa, parce que fu général taxaw taxaw na fa. Ba nuy nekk ba nuy monter garde Géejawaay yàgg na lool. Pour musaana feebar ci auto général la ñuy yéeg mu yóbbu ca Géejawaay. Ban daan garde moom mii Yàgg na ca lool ak général fu mu teg tànkam. Kon sëriñ bi, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla barkeel, waaye di ko wàcc ci njabootu Baay Laay gi yépp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñépp. Ñi ñëwul ñépp seeni ngant woote nan, yëglu nan, wax nan. Kon macha Allah, yàlla na Yàlla fay ñépp xéewal, wàcc ci magi dëkk bi. Bu ñu ko tegee chef de village, bu ñu ko tegee ci loxo baay papa, mu tegal ñu ko ci dëkk bi yépp. Dëkk bi amuñu seen fay, yàlla na Yàlla fay leen. Malika amuñu seen fay, yàlla na Yàlla fay leen. Dinaa ñëw ci dawaayir yi ak li ci aju ci lu gàtt rek, ñu jox waykat yi ñu way, incha Allahu, ñu tëj jotaay bi du yàgg, parce que wax naa ni thème bi sëy naa traité na ko ba pare, muy taalimul mahdi fi muwajahati inxiraafat taassub wa tatarruf. Maanaam buñ ko doon wax, fanatisme mooy ëppal. Ëppal, xam nga ëppal, kun ni danga ëppal xas nan la, wala kun ni dangaa baax doo mer, waaye kun ni dangaa ëppal nga mer. Ëppal baaxul ci dara. Musóor gi sax bu ëppee ñaaw, puudar bi bu ëppee ñaaw. Gis koo xam ne tey puudaru musóor ga dem 2 mètres, léeg-léeg mu dem 6 mètres. Bu leen reere, jëwuma fi ngeen jëm de, jëwuma fi ngeen jëm de. Damay bëgg a wax ni ëppal baaxul ci dara. Lu bon sax boo ci ëppalee gaañ. Njaalo baaxul, waaye ku ci ëppal mu gaañ. Lekk baax na, waaye bu ëppee gaañ la. Mooy fanatisme, lu ëpp, xër gu ëpp, xër gu ëpp, xër gu ëpp bu teguwul ci xel, ci xol rek la tegu ak bakken, bëgg-bëgg. Teguwul ci alxuraan, teguwul ci sunna, teguwul ci histoire bu wér. Loolu nag du jur jàmm. Fanatisme du jur jàmm. Gis nga, àdduna dafa mel ni jëmm, jëmm joo xam ni lépp feebar. Xam nga nit bu fekkee dan ni dafa jabet, feebar la, waaye après dafa pali, dafa mujj a paliwaat si buru, dolleeku na ca. Ñu ni dafa sida, mu dolleeku ci benn jëmm, feebar yu bari daje ci moom. Xam nga ni kooku dootuñu am yaakaar ci moom. Waaye dafa am feebar yoo xam ni bu njëkkee dugg ci nit, dafay xëcc yeneen feebar yépp. Danaan la ku jabet na moytu lu baree baree bari bari. Exemple, fanatisme noonu la mel. Gis nga, bu nekkee ci nit, yeneen jikko yu bon yépp ak lu bon yépp moo koy xëcc andi ko ci yow. Moo tax baaxul ci benn wàll. Fanatisme baaxul ci benn wàll. Gis nga, diine mooy contraire fanatisme. Diine lu mu woote? Wasatiya, mooy dégg doom. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Waa ji, tabaski dafa jot, suba la tabaski. Ci guddi gi dafa banque, yorul. Ci guddi gi mu xaw a am lum for, dem Ndakaaru, wekki fa yére, gaaw ñëw. Bi mu ñëwee ci kër gi, natt yére yi ëpp ay centimètres. Mu daw ñëw ci yaay ji ni ko: "Maa bëgg nga wàññil ma ko tuuti, benn centimètre." Yaay ji ne ko: "Damay togg, maa ngi ci waañ bi, damaa nekk ci préparation yi pour suba, ci soble yeeg yooyu, bàyyil ba ci kanam." Mu dem ci sëram, sëram ni ko: "Maa ngi nettoyé néeg yeeg saal yi, xaaral ba ci kanam." Mu dem jël yére bi dugal ci armoire bi, daal di tëdd di xaar, far nelaw. Bi mu nelawee ba guddi gi sori, yaay ji xel mi dem ci, mu pare, mu daw ñëw fekk ko muy nelaw. Mu ubbi armoire bi, jël yére yi, daal di wàññi, daal di tegaat, dem. Moom it sër bi xel ma ne ca, mu dawaat ñëw fekk muy nelaw, mu ubbi, daal di wàññi.
Asamaan seet Tabaski, waa ji sangu ba rafet, mileenu parfum, mel ni Seyna Diop, bëgg sañse. Ba mu solee yëf ya cëkk, xam nga kooku julleem yàqu na. Te ñi ñëw ñëpp yéene leen ñëwee, waaye yëgowuñu. Waaye li may bëgg a jàngale foofu mooy lu cëkk baaxul, waaye lu ëpp baaxul. Loolu mooy at tafrit ak ifraat. Diine doo gàttañlu, waaye doo ëppal. Da ngay ne ci digg bi mu jot sëkk. Jàngoro jooju nag muy fanatisme, fu mu dugg, société bu mu dugg yàqu, te moo dal àdduna bi yépp. Àdduna bi mi ngi ci 8 milliards ak lu teg ci ay nit, jullit ñaa ngi ci 2 milliards ak lu teg, te ba tey jullit ñi mënuñoo faj seen soxla. Demal ci dëkk jullit yi, ñu ngi leen duma subaa ngoon di leen toroxal, te pexe amu ci. Lan moo tax? Parce que ku ne da nga am taassub, ku ne dafa am loo ay théorie, ay gëm-gëm yoo yor taxaw ca. Kenn joxul loxo moroomam ci àdduna bépp. Wax naa la nag, société bu mu dugg delloo ko ginnaaw, parce que fanatisme fu mu dugg, dimbalante du fa am, jàppalante du fa am, société ba day tas, ay séparé. Te nag société bu amul dimbalante, amul yërmande, séparé wu, développement mënu fa am, c'est impossible. Kon feebar bu jara bàyyi xel. Fanatisme nag du lu bees, ba mu juddoo yàgg na. Ca Adam, ba Yàlla bindee Adam, dani malaaka usjudu li Adam, sujjóotu leen ko, danoo fasajadu illa Iblis, ñoom ñëpp ñu sujjóot nangu. Sujjóotu takrim mooy ñu teral ko, du sujjóotu taazim, dañ ko sujjóotal pour teral ko. Ni ñuy defal Serigne Mamadou du màggal, waaye teral la, mooy ixtiraam. Yàlla ni sujjóotal leen ko, ñu sujjóotal ko. Iblis bañ, aba wastakbara. Waaye Yàlla ne ko lu tax sujjóotaloo ko? Mu ni maa ko gën. Lu tax? Da nga koo bind ci safara, mën nga bind ma ci moom, da nga koo bind ci suuf, moom mën nga bind ma ci safara. Kon xeeb na ko di. Kon Iblis xeeb na Adam, parce que nee na Adama ci suuf lañ ko bind, te moom ci safara lañ ko bind, kon moo ko gën. Kon ëppal na ci cosaanam. Ba ci doomu Adama yi, Xaabil ak Haabil, loolu rek la. Xaabil rey Haabil, def ñaari jaamu Yàlla, bu Haabil nangu bee nangu, soxor dugg ko, égoïsme dugg ko, mu ne ko dama lay rey. Watlu alayhim naba ibnay Adama bil haqq iz qarraba qurbanan fa tuhubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala aqtulannak qala innama yataqabbalu llahu min al-muttaqin. Yonent yépp fanatisme ak ya ca aju bi nu wootee seeni xeet, loolu leen njëkk a taxawal seen kanam, jàkkaarloog ñoom. Inna wajadna abana ala umma, ñoom ñëpp ci jaar. Moo tax lu yàgg la, ba ci yonent bi, ba ci saaba yi. Omar ibn Xataab dañ koo rey, julli fajar ci jàkka ji, ci minbar bi, ñu ñëw dóor ko ay xeej, rey ko. Omar ibn Xataab, deuxième personnalité. La ko waral lépp taassub la rek ak tatarruf kese. Osman ibn Affan dañ koo rey moom it, te nag moom bosom moo gën a gaaw, parce que Osman bi nu ko reyee ci la daanaka ca lislaam tasaaroo. Parce que bi nu reyee Osman, Muawiya dafa ñëw taxaw ni nanu enquête fayu ci ñi ko rey ba pare bala ñoo taxawal état islamique. Ali ni déet, nanu taxawal état islamique ba pare soo ko xool ñi ko rey. Daanaka mooy li xew a xew, ñi fi dee woon nan leen atte ba pare soog a jubbante économie meeg réew mi, wala nan wax ci économie ba pare soog a ñëw ci ñi rayoon wala ñi rayoon nangam. Loolu moo amoon ci diggante Muawiya ak Ali ba nu daje ba xawaari génn ak ya ca aju. Daanaka lépp li ko waral lii la. Kon moo tax ma ni la fanatisme juddu na bu yàgg, lu fi yàgg la, dafa dangereux nag, dafa gën a dangereux ci jamono ji ñu nekk. Ci résumé, façon yu bari la, yu bari.
Am na taassub wala tatarruf al fikri. Am na ñoo xam ni ci wàllu xalaatin ñoom jàpp nañ ni seen xalaat dong nga baax, lu nu xalaatul baaxul. Loolu baaxul. Nit da nga war a am sa xalaat, waaye bàyyi ñeneen ñi xalaat. Da nga war a compter ñi ci des seeni xalaat. Bari na fi, moo xam benn nit la wala kuréel la. Am na kuréel yoo xam ni pour ñoom duñ sax jaxasoog ñëpp, daf dañuy beru, parce que dafa am ay gëm-gëm yu nu am yoo xam ni jàpp na ni ku ko amul rek baaxul. Moo ci gën a dangereux, parce que fanatisme mi ngi tàmbalee ci xalaat bi, parce que li ngay xalaat mooy ñëw après ci wax ji, après ñëw ci jëf ji, mu andi tatarruf, dem ba indi xeex wala ba indi rey wala ba indi wax ju ñaaw. Moo tax nit doo nekk ananiya, mooy sa bopp rek, parce que kii gëm ay xalaatam kese moo baax, xoo d'accordul xalaatu keneen wala du d'accord la ñeneen, wuute gi nu wuuteeg moom, kooku bu yàggee mu dem ci ananiya moom rek. Nga wàcc, am na tatarruf as-siyaasi ci côté politique, bari na fi loolu moom duñ ci sori. Yàggul ci at yi, ci jamono yii rek, li fi yàqu ci réew mi bari na ci ay parti politique, ay idéologie. Kii gëm ni bii rek ma nekk moo baax, kenn bee rek moo baax. Sénégal, opposant yi, lu président bi def ñu ni baaxul. Opposant yi, lu nu waxul, lu ñu def ñee ni baaxul, parti au pouvoir. Maanaam ku ci nekk, maanaam da nga jàpp ni yow rek yaa am dëgg, yow rek yaa am nangu. Kon ci côté politique duñ ci sori, waaye xam na ni loolu lu kii la ci suñu réew mi. Dégg naa jamono yi sax France am na kenn ku ci dee ci ñaar, kenn ku bokk Pastef ak ku bokk feneen. Ci internet bi lañ tàmbalee di waxante, di waxante, kenn ci jug déplacé wu ñëw fekkam doon waxanteel, ba ñu mujj jàppante ba kenn rey ka ca des. Ci politique, ci ay idée, loolu baaxul, ëppal la. Bokkal parti bu la neex, toppal ku la neex, waaye dem ci ak équilibre, wasatiya, dem ci ak sa xel ak équilibre. Tey am sax ba ci football, am na benn équipe fii, du ma tudd turam, jëlul woon coupe, dafa yàgg loolu jëlul coupe. Am ci benn supporter bu ñëw ni dirigeant yi yor xon yi: "Man pare naa pour joxe sama bakken, bu dee am na sëriñ bu ko laaj pour nit dee pour ma jël coupe, équipe bi jël coupe, man pare naa pour joxe sama bakken." Ci équipe bu football. Xam nga ni kooku sori na, kooku sori na lool ci équipe bu football nawetaan, nga pare pour joxe sa bakken ci mystique bu ko sëriñ laajee pour équipe bi am coupe, exemple. Loolu ëppal la, tatarruf la, taassub la, baaxul. Nit da ngay équilibré, wasatiya, ne ci digg bi ci lépp nag. Bu nu ñëwee ci wàllu taassub, te moo ñu gën a yitteel, mooy taassub, tatarruf fi diin, maanaam ëppal ci wàllu diine moo gën a dangereux. Mooy ëppal ci wàllu diine moo gën a dangereux. Moo tax Yàlla ni: "Yaa ahlal kitab, la taxlu fi diinikum", bu leen ci ëppal, parce que xeet yu bari leen alak ëppal ci diine la. Dafa am lu ñu tuddee al kulliyaatul xams wala daruriyaatul xams, muy al aql yi nga xam ni moo ëmb dund gi, adduna bi yépp looloo ko ëmb, muy al aql, xel. Xel mooy manaatu taklif. Nit bu amul xel, Yàlla tegoo ko dara. Nasab, askan. Askan moo tax Yàlla araamal njaaloog ya ca aju, pour ñu xam askan yi, miraas mën a dugg, yeneen dugg. Alal, alal moo tax ñu tere sàcc ak ya ca aju, parce que alal bu amul ci dundu àdduna, dund du am, foog alal am. Bakken, nafs. Bu leen juróomeel nag, nga xam ni moom mooy contrôler yooyu mu wax yépp, mooy diine ak diine. Diine mooy contrôler alal, moo naan la bul nay, joxeel, waaye moo naan la bul yàq, nekkal ci dëgg bi.
Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Bul nay de, waaye joxeel, nekkal ci digg bi. Loolu diine moo koy contrôler. Diine mooy contrôler bakken, moo koy sàmm. Moo tax Yàlla araamal rey bakken. Diine mooy contrôler askan yi ñu war a takk, yi ñu war a takk ak ya ci aju. Waaw, diine jooju nag bu ca ëppal amee, bu ca fanatisme duggee, moo tax la muy yàq kenn du xam ne mu toll it. Fanatisme bu duggee ci diine, musiba am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni halaka al mutanatti'una salaasan, halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un. Imaam Nawawi wax ni mutanatti'un mooy alxaaluuna fi diinihim. Yonent bi nee na alku na ñi ëppal ci seen diine, alku na. Mu waxaat fële iyaakum wal xuluw fa innama ahlaka man qablakum al xuluw fi diin. Moo tax ëppal baaxul fenn, waaye dafa gën a bonoti ci lan? Ci diine. Surtout bu ñu jëlee at tatarruf al i'tiqaadi, ëppal ci wàllu pas-pas. Pas-pas maanaam boo ci ëppalee mën na la yóbbu ba nga bokkaale Yàlla, mën na laa dugal ci shirk. Man ngaa ëppal ci nit ci bëgg ko ba nga jox ko palaasu Yàlla. Te Yàlla, yonent nee na, Yàlla nee na dinaa bàyyi lépp ba mu des bokkaale. Yonent nee na boo defoon ci ay bàkkaar toll du fees asamaan ak suuf, nga ñëw ci man ma xool gisuma nga bokkaale ma ak dara, Yàlla nee na ci xadis ko si bu ma neexee ma jéggal la. Waaye nee na ku dee ci bokkaale moom du mën a jéggal. Te ëppale ci diine mën na laa yóbbu ci bokkaale, parce que chrétien ëppale ci diine moo leen yóbbu ci Isa doomu Yàlla la. Juif yi ëppal moo leen yóbbu ci ni Uzayr doomu Yàlla la. Moo tax joxal Yàlla li mu moom, bañ koo jox keneen, parce que boo ëppalee ci keneen rek mën nga dugg ci bokkaale. Moo tax nga dégg imaam saxi naan melo Yàlla yi xam leen dafay war ca muslim ba.
Ay subhaana ak melo yonde na alayhi salaam, xam leen dinay war ca muslim baaw.
Ci am Yàlla am te moo jiit képp kuy am ci am, maanaam di la wax melo.
Yàlla am te moo jiit képp kuy am ci am ak mooy ku fi des ku dul moom neel dinay jeex ca tembaaw.
Imaam daf koy jàngale Sëriñ Mamadou pour nga bañ a jox meloy Yàlla yooyu la keneen, nga ëppal ca baaxul, da lay gaañ. Te nag bari na, bari na de. Moo tax ba ci yonent bi sax waroo cee ëppal. Ba ci yonent bi bàyyi laay di Mamadou moom moo wax ni la tatruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam fa qulu inni abdullahi wa rasuluhu. Al itra mooy al mubalaga. Moom moo wax ni yonent bi moo wax démb ni bu leen ëppal ci tàgg ba ci solo mbubb moo xam ni mbubbu Yàlla la. Kon mi ngi alerté parce que xam na ni boo fa àggee mu gaañ. Kon ba ci yonent bi di bàyyi laay doo ci ëppal li ko Yàlla jox, la mu doon lool la Yàlla doon li mu doon. Te nag bari na jamono ji, bari na ñu ëppal ci seeni wasiila ba di àgg ci di leen méngale ak Yàlla wala leneen. Wërsëg ku ko yor du Yàlla, tedd nga ku ko yor du Yàlla, yooyu yëpp Yàllaa ko yor di dee ku ko yor du Yàlla. Waaye boo xoolee yu bari gaa yi joxe nañ ko yëpp, joxe nañ yëpp, te Yàllaa yor lépp. Moo tax li Yàlla moom jox ko bu ci ëppal. Sëriñ boo am lu ko Yàlla mën a may, yamal ca la ko Yàlla may. Parce que li ñuy jaawale te dafa bëri phénomène la. Bu idda waxee ci ku baax histoire bu wér, am koo xam ni pour moom, pour ki mu yaakaar ñu xam ni am na cër, foog mu wutal ko histoire. Loolu baaxul. Lu waay di wax di nga ko waxaat ci sa bàmmeel. Lu waay di wax ci koo mën a yaakaar di nga ko waxaat ci sa bàmmeel. Te bari na Maanaam cëru kilifa nekkul ci mag ci kéemaan yi. Déedéet. Diwa def kéemaan bii moo def lii rek, déedéet. Kéemaan dëgg-dëgg bu nitu Yàlla mooy al istiqaama, mooy jub xocc, topp Alxuraan ak sunna. Kooku mooy jub gu mag gi, mais du kéemaan yi. Boo rombee feneen xuskat yi, des fois ñu def kéemaan yu la jaaxal, ñoo xam ne ay saay-saay la. Wula danger bu mag léeg-léeg nga am ku la Yàlla booleel, Yàlla booleel ak sëñ paana wala idda, tax nga suufel banoon beneen kilifa. Danger la, parce que amaana ku Yàlla yëkkati yow nga wàcce ko, ku Yàlla gërëm te xamoo ko yow nga wàcce ko, amaana ku Yàlla jéppi yow nga topp ko. Am na ñoo xam ñu ngi leen doon topp, boo demee bàmmeel ñu ngi leen di dóor, Yàlla seede na te am nañ ay amoon nañ ay taalibe fii. Moo tax ëppal ci pas-pas baaxul. Léegi nga gis ku dem jàmmalaay ne ca karo ya di fóon di raay karo ya jàmmalaay, ñoom gaayee ko fa def di bàyyi laay bi mu gaañoo ay sàkkete amoon ak yooyu ñu def ko, après ñu dindi ko def leneen, dindi def leneen. Yi fi ne bu àdduna doxee mën nañ koo dindi. Kon kay karo yaa tabax yooyu dara ka fa tëdd moo am solo. Mais léegi nga gis koo xam ni tey fanatisme, xam nga diine ji sax léegi kin naan dafa gëm bàyyi laay wala dafa gëm sëriñam mooy ki gën a mën a jaayu, ki gën a mën a yuuxu, ki gën a mën a ki maanaam ki gën a mën a def yi affaire manière. Dañ naan kii dafa gëm, boo naan xoob muy daan. Ka nga xam ni nag moom danay teg ne ci digg bi, boo xamee dañ naan gëmul dara, fekk kooku mooy demee wasatiya, moo ne ci digg bi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Bàyyi laay même boo koy ziyaara ji da nga koy ñaanal moom ba pare ñaan sa soxla ci barkeem Yàlla faj. Waaye kenn du ko ñaan parce que amul, Yàlla rek moo am. Moom ci boppam bàyyi daana wax bu soobee ma boroom, bu soobee ma boroom, ñetti yoon naka daan wax. Wala seen naa jóg ma ngay nelaw. Foo toll? Fu ma toll? Fu ma toll? Fu ma toll? Al wasatiya, dégg na al wasatiya, maa ngi ci incha allahu, incha allahu, incha allah. Ah, tey jàpp naa la, tey idda jàpp naa sa waaye tey nante la nag foo génn mun kupp fa ca des. Bàyyi laay incha allahu, incha allahu ñetti yoon wala bu soobee ma boroom, bu soobee ma boroom, bu soobee ma boroom. Kon kay kooku kon bàyyil xel ëppal ci diine, ci pas, surtout pas-pas. Sëñ Ablaay nekk na ci ay jàng di waxtaan di waxtaan, moo tax góor gi sëñ Ablaay Yàlla na ko gaa yi xam, di waxtaan di waxtaan, am ku ni ko doo nit. Dégg ngeen kaset bi, mu ni ko aha kay nit laa, bi may ñëw reer naa. Tey bañ mu ëppal, tey bañ mu génne ko ci insaniyatu, da ko corriger. Moo tax kooku dañuy joxe exemple ci tawxiid ci moom. Ku mu waxit pire la, pire. Sëriñ Paanaak ñii nettali nan bi ñu jógee Mauritanie ci seen guerre ba dafa amoon rey gu bari ga 80 lan sëy naa dama dugg ci ay date yow ak yow 89 foofu lay piégé gaay 87 ba nu ñëwee njabootam nga fa nekkoon, nee nañ dañoo ñëw fekk ko mu toog, ñu toog ñëpp, mu ni leen sant leen Yàlla, sant leen Yàlla mi leen muccal ba ngeen ñëw. Mais loolu bu doon sëriñ jamono yi la ma dóor, yaa buux buux laa dóor ngeen ñëw, dalay taw wi. Mu dañ leen sant leen Yàlla mi leen muccal ba ngeen egsi, génne boppam. Ah, kon moytu la ëppal ci sa pas-pas, joxal Yàlla li moom, wéetal ko, kennal ko. Yonent bi jox ko li moom di bàyyi laay, ki la Yàlla booleel, ki nga yaakaar muy sëriñ bi, jox ko li mu moom. Bul ëppal mukk ba jox ko lu Yàlla moom. Du ko gaañ, yow lay gaañ, parce que moom jox na Yàlla li moom.
Fanatisme ci wàllu pratique ibada, tatarruf fil ibada, jaamu mooy pratique bi. Maanaam diine ji ni ko Yàlla ak yonent bi indee, noonu lañ koy pratiquer. Kenn du ci soppi, kenn du ci yokk. Benn jaamu Yàlla du wér, du julli, du koor, benn du wér te ñaar yi nekku ci. Bu ci njëkk, charte bi mooy al ixlaas, danga koy def ngir Yàlla. Beneen bi mooy mutaabaatu nabi sallallahu alayhi wasallam. Li ngay def tey fekk noonu la koy bàyyi laay yonent bi Mamadu jàngalee démb wala tey. Sa xalaati bopp du ci dem, bu ci ëppal. Bari na nag bu ñu ñëwee ci ñun suñu kër, léeg-léeg bu ñuy yóbbu néew fii, bu ñuy yóbbu néew day mel ni ñuy dox, ñuy raam. Bu ñuy yóbbu néew fii Malika, léeg-léeg danay mel ni ñuy raam. Loolu nan ko bàyyi xel. Nanu bàyyi laay dañoo wax tànk bu ne laa ilaha illallah, maanaam laa teg benn tànk la, loolu la sax waxul, dani tut yóbbu leen ko ci laa ilaha illallah. Kon nanu dox dëgg tànk yi. Am na ñu feebar ci biir, am na ñu am ay soxla, mais dafa mel ni phénomène la. Nan ko bàyyi xel, nanu dox. Te xanaa xamoo ni néew bi bu waree dem aljana tey yàkkamti pour ñu gaaw denc ko. Yow nga ne fa di leem-leemi tànk ak lu ma xamul. Diine ji li nu indi kenn du ci yokk, kenn du ci wàññi, bu ci ëppal. Def ko nan ko santaane, na ko mag ñi daan defe. Moo tax am na ñett ñooñu suñu saa sallam démb laaj Aïcha ni ko yonent bi ni muy jaamoo Yàlla. Ñun yoon Aïcha wax la ñun, ah lii daa mel ni dafa xaw a ndaw de jaamu gi, ah ñun yonent bi Yàlla jégal na koy bàkkaaram, ñun nan def lu ëpp loolu. Kenn ki di moom tey woor te dootul dog, addunaam yëpp da koy woor te bu am tey woor rek di dog, di woor di maam bu ndogu jotee mu dogu wooraat ba keroog muy dee. Keneen ki di moom dootul takk soxna, tey làbbe ba keroog muy dee. Keneen ki di moom dootul nelaw guddi, day naafila. Waaw, ñetti idda ban moo gën a dangereux? Di woor chaque jour, doo yor soxna, ak ñàkk bañ a nelaw. Ñett yi baaxul ci yaram, baaxul. Yonent bi ñu ñëwee wax, ñu wax ko yonent bi ñu leen maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, gën leen koo xam. Man raxiba an sunnati fa laysa minni. Ku fi bàyyi li ma andi bokkoo ci man. Man yonent bi damay woor léeg-léeg, du ma woor, damay nelaw léeg-léeg, ma naafila, damay am ci soxna yi, te maa leen gën. Kon bul ëppal ba teg sa bopp lu la Yàlla tegu. Te day am day gis ñu yanu diine ji lool, yanu xam nga yanu diine ji, yanu diine ji, diine Yàlla la. Yonent bi moo ne yassiru wala tuassiru, woyofal leen diine ji, bu leen ko teengal, ku ko teengal musiba dal. Diine kenn du ko yanu, waaye kenn du ko sagane, da ngay ne ci digg bi, équilibre. Moo tax lu mat a bàyyi xel la ci bañ a ëppal ci yanu loo antanu. Des fois nga gis koo xam ni bu jëlee werda wi, semaine bi mu ko jëlee idda, maanaam chaque jour tey dóor suba ngoon tell tell kurus gi, waaye bu demee weer teg ko fa, amul njariñ. Jëlal li nga man libaas, li nga man semaine bi benn fan nga mën jël ko, weer yi benn fan nga mën jël ko, bis bi benn heure nga mën jël ko, suba wala ngoon gi masalan ngay def tadarruj, mooy ndànk-ndànk di avancer ba keroog nga koy man ni nga ko bëggee. Waaye doo tëb tëb rek yanu ko, ña ko yanu woon yépp teg nan ko. Moo tax diine bu ci yanu lu lay gaañ, da nga koy yenneeku, bu ci ëppal ci wàllu pratique bi. Léeg nga gis ñoo xam ni dañuy wuti ay turu Yàlla, dem ci ñoom sëñ Mamadou, sëñ Paana ak tur yi, adat bi boo ko liggéeyee am xaalis temps, adat bi yor seeni kurus duñ xëy. Ah ci tappale nga jëm. Mosoo noo dem ci benn sëriñ jamono ñu fa nawetaan, ñu dem di xon wi, waa ji facturé ñu, sëriñ bi facturé ñu 200 xaw ma mille. Alaa jeg mooy xool ñu facturé, ñu wax ko ni ko attaquant bi daal moom kenn mënu koo teree dugal, fu match dina dugal benn wala ñaar, kenn mënu koo teree ndax gaaw ak mën a football. Mu ne.
Maa ci gaaw. Nu mu tudd, turu yaayam, jël tak ñu jox ko xaalis bi. Bi ñuy génn di dem, mu woowaat ñu, wax leen défenseur bi na koy bàyyi xel bu baax, di ko topp. Xam nga yow ñu ngi la fay ba pare nga défenseur bi kay xam ne da koy topp. Yow kay yow bëgg nga yeew ko ba du daw. Maanaam bari na ñoo xam ni maanaam dañuy maanaam jël diine ji dem. Maanaam nit da ngay am cheikhul murabbi. Ñoom sëñ Mamadou ñii, ñoom sëñ Paana Paa bi di leen daan yebal ci ay kilifa, ñuy dem di fa jëli turu Yàlla, bu ñëw di xoolaat. Des fois am ku ci gis boppam commencé jël tur doo commencé kii, léeg-léeg mu fëgg bàyyi ba nga defee ak nga mu wàccewaat, maanaam pour wax la. Mais bari na xale yoo xam ne léegi loolu lañ topp. Diine ji diiney xëy la, diiney lislaam. Sëy naa wax na ko ni diiney xëy la, dafa équilibré àdduna ak àllaaxira. Mag ñi danoo àggoon ci Yàlla, def lu nekk, waaye ñoo newoon ci tool yi. Si ñoom laa doon bay ngaa xam feneen ak feneen. Kon ñu bañ a ëppal. Yàlla kenn du ko jaamu ci xar. Yeewu na, seenaa yeewu na. Ok, bu yeewoo rek bokk. Abdullahi ibnu Amr ibnu As moom da daan woor rek, woor yooyu rek. Guddi gu ne daan wàcce kaamil idda, guddi gu nekk daan wàcce kaamil. Abdullahi ibnu Amr ibnu As guddi gu ne mu wàcce kaamil, di woor, di naafila. Yonent bi ni ko jox ko beneen méthode: bul woor chaque jour, del woor 2 fan nga noppalu benn fan, wala ngay woor 4 fan noppalu. Sari moom bu tuddee Seena Diop, addi yee Seena Diop jëf bu ma ko laajaan na. Ok, léegi yonent bi ni ko non, bul def méthode bi, bàyyil ba guddi tamit booy nelaw na nga nelaw ba yenn heure yi nga yeewu. So wax jox ko méthode ni ko nag kaamil bi tamit bu ko wàcc chaque jour, del bàyyi par 3 fan muy jeex wala par kii mu bañ xaw a dëgër. Waaye ci mujj dundam rëccu na ko, moom ci boppam wax na ni rëccu naa li tax jëfe moom yoon saa salaam wax. Kon ëppal ci diine baaxul, xulu fi diin baaxul. Nin la ko joxe pratiquer ko noonu te yam ca. Diine tamit kenn du ko yenu, waaye kenn du ko maanaam gàttañ lu tamit, da ngay ne ci digg bi. Boo ko defee rek, macha Allah. Beneen bi mooy al istighra fil mubahat. Am na yu dagan ci yow, lu ci mel ni portable mën nga ko yor, dara nekku ci, télé da nga koy seetaan, mais bu ci ëppal te moo sànq jamono actuellement. Day gis yaay joo xam ni maanaam ci portable rek la nekk, talul sax doom yi. Da ngay dugg ci kër mel ni ñëpp a muuma, ku ne sa portable ngay sëgg. Yi dagan bu ci ëppal, parce que boo ci ëppalee rek daf lay gaañ, dafa am lu muy yàq. Moo tax Salmaanul Farisi, yonent bi daf ko bàyyile woon ak Abu Darda, seexale leen. Benn bi Salmaan dem fa kër Abu Darda, bi mu ñëwee fekk mu génn, mu fekk fa soxna si. Soxna saa ngi sol yére yu doyadi, am yére yi wane ni kii dafa ñàkk, amut. Kër gi tamit ku xam ni dugg xam ni kër gi këru pauvre, dara amu. Mu ñëwee mu ni ko an sa waa ji, waaye xoolal ni nga mel en tant que soxna di solu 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 yi. Mu ni ko man sama waa ji soxna mbiyee dégg naa candidat la tey laaj Malika ci programme am nag, dégg naa moom bu ko joxee dëkk bi musóor yépp dina wàññeeku, salon yi it maanaam ku ñëw daanaka doo fay lu bari. Waaw, maanaam mu ni ko sama jëkkër ji de moom daanaka waxul dara ci wàllu àdduna, moom Yàlla, julli, jaamu Yàlla rek. Mu ni ko waaw, mu ni ko waaw. Bi Abu Darda ñëwee, ñu andi xéewale, ñu taaj pour xéewlu. Abu Darda ni ko bismillah, man damaa woor. Mu ni ko Salman ni ko du ma lekk te lekkoo, dogal sa koor, koru naafila la. Mu daal di dog, ñu ànd lekk ba suur. Ñu tëdd masalan, ñu tëdd 10 heures, 11 heures Abu Darda jóg bëgg a dem naa jàppi naafila. Mu ni ko nam naj ko tëddal, mu tëdd. Minuit mu ni bërit, mu ni ko tëddal nam.
Ñu dem ba ay vers exemple 5h30, 4 heures, 5h30, Salman jug, ñu ko jugal, ñu jug ñoom ñaar, ñu jàpp daal di julli, ànd julli. Foofu lan wax ni sax salaatu naafila ci mbooloo ci guddi bokk na ci dañuy delluwaat ci loolu. Ñu julli ñoom ñaar naafila. Bi nu paree mu ni ko Darda, mu Darda, danga sa digganteeg sa boroom, dangaa am àq ak sa boroom. Maanaam sa boroom daa am àq yu war ci yow ci moom, mooy ci jaamu ko, ci wéetal ko. Waaye tamit sa yaram daa am àq ci yow, sa yaram daa am àq ci yow, sa njaboot am àq ci yow. Faati kullu di xaqin xaqahu, ku ne jox ko àqam, parce que l'islam ci loolu la taxaw, dafa équilibré wu ci yaram ak ci ruux, parce que nit ñaar yoo ko composé. Bul topp wàllu ruux gi ba fàtte yaram, waaye bul topp yaram wi ba fàtte ruux gi. Dundalal sa yaram comme ni soxna Ummi sañsee, dundalal sa yaram. Gis nga comme ni mu sañsee, lalal naa la, waaye def leen nii yéen nag. Ah, soxna Magu, lalal naa la. Maanaam dundalal soxna Maysa. Sëñ Paana a ngi ree rek, moom bu Maysa day jaamante day ree rek ba jàng yi jeex. Bu fi nekk woon nag temps bi, temps bi, temps bi moo tax maanaam sa yaram dundal ko, lekkal ci lekk yu baax yi, naanal ci yu baax yi, ah, solul ci yu rafet yi boo ko amee, yéegal ci oto yu baax yi boo ko amee. Waaye nag bul fàtte sa yaram, bul fàtte sa yaram, bul fàtte sa ruux. Kon sa ruux li mu soxla muy jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla gi mooy doon leer goo xam ni mooy dundal sa ruux. Na nga ko jox àqam ba mu mat sëkk, nga équilibré wu. Waaye boo toppee yaram wi bàyyi àdduna bi rek, boo ci ëppalee sa yaram rek, te moo gën a bari jamono ji, jamono ji daanaka li ëpp ci yaram yi leen gën a nekk, moom la ñuy yafal ci sañse ci lépp. Waaye nag wàllu ruux ga ca xol ya, ca jaamu Yàlla ya, ca nangam lépp loo xool feebar. Kon nag fexeel ba équilibré ci wàllu boobu. Fi ñuy daanele mooy altatarruf alqabali wal arqi aw almazhabi aw altaifi aw alxizbi, mooy nga ëppal ci wàllu askan. Askan, Caw laa sant, Gajaga laa sant, Fay laa sant, nangam laa, nga defee ne yaa gën ci des. Déedéet. Inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na maa leen bind ci ay askan yu wuute, joolaa bi, olof bi, kii yow fii, kii. Nee na dama ko def rek pour wane sama doole ak sama kàntan, parce que nit boo defar benn oto rek kese kese, benn marque kese, oto benn façon rek, ak ki defar façon yu bari, dañ naan ki defar façon yu bari moo ëpp xam-xam, moo gën a aay. Maanaam kii créer lu bari dañ naan moo gën a aay kii def benn affaire kese yam ca. Yàlla nag dama bëgg a wane sama xereñteef, moo tax ma bind leen nii ma leen bind. Waaye nag ki gën ci yéen du aw sant, ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla ci yéen. Na sant nu mu manti sant te ragal Yàlla moo la gën. Kon ñu bàyyi xel loolu, bàyyi xel ci ëppal ci sa askan. Nit dina fonk askanam, waaye nag doo ci ëppal. Ëppal ci mooy ngay xool nit ñi bëtu xeebaate, maa la gën, fii laa bokk, fii laa nangam, loolu baaxul. Bàyyi laay moom ñëw na ci yu baree bare yu leer nañ. Moo tax Aba Dar dafay wax ak Bilal, ñuy waxtaan ba ci waxtaan wi sori. Bilal, Aba Dar ni ko yab na sawda, yow doomu nit ku ñuul ki, xas ko. Mu nit ku ñuul nag yàgg naa sonn. Moo tax bàyyi laay foog mu ñëw, Mamadou foog mu ñëwaat di bàyyi laay, sinon nit ku ñuul moom problème dina am. Muus mu ñuul sax gaa yi bëgguñu ko ci kër yi. Muus mu ñuul kër gu mu ne daanaka aw yàlla gaa yi ñuul problème la. Moo tax Yàlla jël Mamadou ñuulal ko andi ko, wan leen ni ñëpp a yem ci man. Mu xas ko ci ñuulaay baag ya ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dem, Bilaal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kalaame ko. Yonent bi ni Aba Zar a'ayyartahu bi ummi innaka imra'un fika jahiliya. Ni ko yow ba tey jikkoy ceddo yi mi ngi ci yow, xas ko. Yonent bi dal ci kaw Aba Zar. Aba Zar dafa tëdd ci suuf, teg lex bi ci suuf, ni ko Bilaal kaay joggi ci sama lex te jéggal ma.
Bilaal ni ko jomb naa di jogg ci lex boo xamante ni sujjóotal Yàlla, kanam gi sujjóotal Yàlla, jéggal naa la. Ñu lëkkatoo ñoom ñaar jéggalante. Pour wax la ni la loolu danger la, baaxul. Xeebaate ci wàllu woowu baaxul. Wax na ne ku ñuy wax Axnas Ibnu Shariq dafa dem ci Abu Jahl ni ko maag yow rek a fi nekk, kenn raxuñu, dama bëgg ñu waxtaan waxtaan bu sérieux, ndax Muhammad mii li muy wax dëgg la, Yàllaa ko yónni. Abu Jahl ni ko dëgg la de, Yàllaa ko yónni de, parce que Muhammad musta fen, musta fen, Yàllaa ko yónni. Waaye nag problème bi mooy ñu nag Abdul Manaaf ñaari askan lan yoo xam ni dañuy xëccoo, masalan Caw Seen, ñoom ñëpp ku ne di bàkkoo ci sa sant, mais lu waay man ka ci des man na ko ci lépp nag, ñu tolloo ci lépp. Mu ni ko nag bu fekkee ab yonent daa génn ci seen Yàllaa ko yónni, ñun caween duñ loolu duñ ko mën a dabaatal, fu ñu koy jële? Moo tax foog ñu weddi ko, dañuy bañ. Gis nga kon askan fu mu ko yóbbu, yóbbu na ko ci weddi yonent bi sallallahu, te xam na ni dëgg lay wax. Moo tax baaxut. Moo tax yooyu yëpp nag yi ñu wax yëpp, Bàyyi Laay daf ko gàttandu. Bàyyi Laay dafa gàttandu fanatisme, yoonam wu ñaareel bi daf ko gàttandu. Maanaam daf la andil ay piste yoo xam ni boo ci jaaree doo àgg ci fanatisme. Moom daf ko dogaale. Te olof naan xaw ma lakkloo, xaw ma lan moo gën fagaru, xaw ma moo gën faju, xaw ma nangam. Maanaam dafa dogaale feebar bi. Nu mu ko dogaale? Moom Bàyyi Laay ci boppam dafa wax ni kuunu baynal xawf wa raja, nekk leen ci diggante ragal ak yaakaar. C'est-à-dire kon moom ci équilibre la woote, parce que ki ragal du yokk, ki yaakaar du wàññi. Tey na ci digg bi. Mu ni seen lépp bu leen defe ni seen lépp baax na, seen àjjana baax na rek ba ngeen def lu leen neex. Ku am saabu am ndox naagu tax ngay ñimeñ tax da ngay kum xelam des. Mu ne bu leen def loolu mukk, bu leen naagu mukk, parce que ku naagu daagu, lu daagu ñu raw. Waaye nag bu leen ñàkk yaakaar, na ngeen yaakaar ëllëg ni dina baax. Bàyyi Laay alayhi salaam, Seydina Ali na ko, mu ne fa waajibun alaykum an takunu ixwanan, usikum an tajcalu baynakum almahabba fa inna al ahla yataxaabuun. Bari na, i'lamu anna al muminuun anna al mu'min alifun maaluf alayhi, ba mu jeex. Maanaam Baay alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni kunu ixwaanan, da ngeen di nekk ay mbokk. Jàpp naa ne bu nekkee ay mbokk, ku ne nangul moroomam, ku ne fonk moroomam, ku ne bëgg moroomam, dimbalante tey ñëw, yërmande ñëw. Te loolu bu ñëwee fanatisme du am, taasub dara du am, jàmm rek mooy am société boobu. Moo tax Baay alayhi salaatu wasalaam andiwaat tamit ni wajtanibu an xiilin wa qaal, parce que bariwaana luy problème buy am ci dégg naa ak nee na, surtout réseaux sociaux yi, parce que ñii wàllu fanatisme daanaka léegi réseaux sociaux yi mooy seen kër, fa la ñuy jaarale lépp, xëcc ñin soxla, tas liñ bëgg. Te daanaka réseaux sociaux yi nee nan lii loolu moo fa nekk li ci ëpp. Bàyyi Laay ni moytu leen ko, parce que tey tas lu bari. Bax na tamit ni mu ni al jidaal, Bàyyi Laay tere nañu ay dàggasanteeg ay xuloog ay nangam. Wax na ni Imaam Ghazali bi mu dee conseil am ndongaam, élève am, dañu ko na nga moytu werante. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko parce que werante mooy balluwaayu bépp jikko bu bon. Soxor ci werante lay jóge, iñaan ba ci def sa xeex, ba ci lu ne ci mën na jóge ci werante. Mu ni moytu ko. Mu ni ko nag bu fekkee mënta ñàkk ba mënta ñàkk werante, muy nang ci jublu dëgg, feeñal dëgg. Te nag dëgg googu imma mu jóge ci yow wala mu jóge ci sa adversaire, nga nangu. Te it booy werante bu ko def ci public, bu ko def ci public, wéetal nga werante booy werante. Parce que bu dee public, bu may weranteeg Idda, man na def day wax, mën naa wax lu am ma bañ, parce que du ma bëgg nit ñi, du ma nit ñi xam sama nangam. Daf lay yóbbu ci rëy, daf lay yóbbu ci yeneen. Kon Bari na fu bàyyi laay waxee ni addiinu nasiha, diine laayante biir la, mu wàcc ba ci wala imma ci diin, nga laayante biir ci kër diine yi. Bàyyi laay kon taasub du am, taasub mazhabi du am, mooy tarixa bii laa bokk wala bee tax ngeen di waxante wala nangam. Bàyyi laay teel na ko solutionné, parce que nee na nga laayante biir ci kilifa diine yi mooy nga dimbal leen, nga bëgg leen, nga jàppale leen. Ba pare mu waxaat fa kullun fal yaxuz bi saydihi wa malazihi, ku ne kala Yàlla boole la ca tarixa téye ko. Kon kay kooku moom andi na problème yooyu am dootul am. Te problème bu garaaw la amoon na démb, demoon na ba Makka ci biir ka côté ci Kaaba gi amoon ay jàkka yu fa am, Maliki yi am seen jàkka, Xanaabila am seen jàkka, ku ne ah ñoom ñëpp mazahib yëpp ku ne am fooy jullee, ndax sama mazhab moo gën sa bos, bee moo gën bee, ku ne wut fooy jullee ci Kaaba ga. Histoire saxal na fi ñu daan gën a amee problème mooy julli timis, parce que benn heure la daanaka waxtu wi. Da nga daan gis kii taxaw fii di julli, ñii taxaw fii, ñii taxaw fii, ñii taxaw fii ci mazahib bi. Nga gis koo xam ne tey sëlmal fekk jàkka jee ñoo sëlmal, ndax danoo jigante lool ba kee bu dee jàng sax mën naa jaxaseel ki nekk ci fële. Te lépp lu ko andi woon mooy tatarruf ak taassub. Bàyyi nag teel naa saafara loolu, parce que bu ne ku ne na téye sëriñam, téye kamu yaakaar te dimbali ko, kooku kay kon mu andi na solution ci loolu. Wali amatil muslimin, jullit ñëpp nga bëgg leen, yërëm leen, jàppale leen. Kon bàyyi laay moom dafa gàttandu fi ñuy wàccee waxtaan wi, jox sunu nijaay yi ñu way ñu soog a tij jotaay bi. Bokk na ci liy indi fanatisme ñàkk a jàng, ñàkk a am yar ak xam. Parce que nit bu fekkee dafa juddu jàngul, yaruñu ko, xamul, kooku pour xëcc ko dafa yomb. Seyna wax na ko léegi, bokk na ci tamit ñàkk, bari na ay yu koy indi. Waaye bi ñuy jeexale mooy maanaam éducation de base, yar xale bi, jàngal ko, yar ko, parce que jàng ak yar bokkul, jàng ak yar bokkul. Daanaka léeg-léeg bu njëkk nag da nga koo boole woon, école bi bu njëkk daan jàngale di yare, mais léegi daanaka école bi tey jàngale rek, da lay jox ay information waaye du la yar. Moo tax kër gi yaratuñ, école bi yaratuñ. Kër gi papa tey liggéey léegi, mareetu liggéey, noonu lay demee. Soxna yi dañuy xëy yi ci ëpp bokk, wala bokk ñi xëyiwul ñu ngi ci portable, ñu ngi ci yeneen. Kon boo xoolee kër gi yaratul, école bi ni yaakaaroon yaratul. Te yar bokk na ci liy solutionné lii problème bi muy fanatisme. Nit ki buñ ko yaree ci base, jàngal ko, yar ko, du ci tàbbi, parce que dina xam fi muy teg tànkam, dina xam fi muy yem. Te loolu amatul daanaka. Waaye Yàlla daal di tàggat benn góor ci góor Yàlla yi, mu andil ñu beneen méthode boo xam ni li kër gi échec ak li école bi échec, moom mën na koo réussir, mu réussir. Serigne Ablaye, Serigne Ablaye, gis nga li kër gi échec, école bi échec ko idda, góor gi réussir na ko. Xam nga lu mu def? Dafa créer ay daayira. Daayira tabax ñoom Papa Laay ak ñoom Seyna Diop, ñu bari moo leen tabax. Mag ñi fii ne ñëpp daayira leen defar. Sëñ Ablaye créer daayira, teg ca ay charte ak ñam ko séqaloon. La école ba échec ak kër ga, mu réussir ko ci daayira. Mag ñi toog ñëpp ci ay loxoom lañu génn, ci liggéey, ci xam, ci jàng, duñ àgg ci fanatisme, parce que daayira bi moo leen defar. Parce que daayira day defar, outil buy defar la. Moo tax lu nu war a xoolaat la, parce que mag ñi nan ko tege woon ba daan ci defar, soxna Kumba, lu nu war a gën a bàyyiwaat xel, parce que bariwaana ñoo xam ne wallahi dan daan tux, dan daan def naka sudul noonu, nekk ci daayira Sëriñ Idda bàyyi ko.
Daan def naka sulul noonu, nekk ci daay sëñ Idda bàyyi ko, te pourtant ña nga ci kër ga bàyyi ñu ko woon. Sëñ Cheikh nee na génération ñooy yarante, xale moo yar moroom. Gis nga, bu ngeen nekkee ci biir mbooloo rek, des fois ku ne de mën nga defar sa bopp sa doo ko yëg. Kon ñu bàyyi gën a bàyyiwaat xel daayira yi. Sëñ Ablaye daf ko créé woon, réussir ci lu bari, parce que mag ñin fii tudd bàyyi ngañ ci newoon na ci daayira yi, Imam Saxiir newoon na ci daayira yi ba wàcc ci mag ñi. Ñooñu ku leen gën a baax, ku leen gën a ragal Yàlla, ku leen dàq liggéey, ku leen ëpp jikko yu rafet. Kon loolu bokk na ci outils yi nga xam ni mën na indiwaat yar bi nga xam ni maanaam bu ko nit ki amee mën na mucc ci yu mel noonu. Kon macha Allah, ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangul ñu fekk ko at yu bari ànd ak xéewal te nu tal ko. Macha Allah, nuyoo bi àggul woon. Ñu ngi gis Badou Dia mu représenté monsieur le maire Momar Talla Gadiaga, ku ne xam na ni mel ak ñun. Yàlla dogal mu génn yebal ko fi, macha Allah, ak ñi mu àndal ñoom Allah jeg ñëpp, macha Allah. Waaye parti ñi fi nekkoon ñëpp, ñi fi des ñëpp, maanaam candidat yi fi nekkoon te dem ñëpp ak ñi fi des, maa ngi seen Jaw, monsieur le maire Diaw, waaw, ak ñi dem ak ñi fi des ñëpp, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla na Yàlla àggale. Bég nañ, kontaan nañ. Buñ ko tegee ci loxo Badou, mu yóbbal, mu jox ko classe politique bi yépp, macha Allah. Waaye dawaayir yi jóge ci àll bi yépp, macha Allah, maanaam Kees, ngaa xam Tayba, Tëngéej, union bi, maanaam dawaayir yépp, macha Allah. Xam ngeen ni tey idda Tayba ak fii sori na, ah, Kees ak fii sori na, waaye macha Allah seen mbaax, sa waa daayira, sa waa dëkk, ñàkk rob ak la ko wër, macha Allah, ñoom ñëpp kenn desul. Bu ma limee rek damay bàyyi, waaye daal macha Allah, asaalu kër bi moom ñu ngi jëm kañ la le 10, macha Allah. Ñoom it daayira yi nekk Malika yëpp, daayira Ansaarulaay bu mag bi ak yeneen dawaayira groupe baas ñëpp, macha Allah, Yàlla na Yàlla fay. Bëgg nañ, kontaan nañ. Malika gépp laa wax, Malika gépp, góor, jigéen, mag, ndaw, xadara bi amuñu seen fay. Yàlla na Yàlla fay leen, tàmbalee ca mag ña, ca waajur ya, ba ci gën a ndaw, parce que seeni doom la ñuy àndal, li fi def lépp seeni doom ñoo koy def. Kon amuñu fayu Malika. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla teral leen. Daayira yépp fu waaye mën a jóge, xamal ni Sàmba bëgg nañ. Délégué, macha Allah, délégué de quartier yi kenn desul. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla barkeel. Sama patron Seyna Diop Idda, macha Allah. Ah, sëñ Jaw, ah waa Jaw, man kat jeex naa tudd Jaw, waaye jëf waay Seyna Diop, macha Allah, Yàlla na Yàlla fay. Omar Lislam mi ngi nii ñu koy seen bàyyi papa.